صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi, ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
رديت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرم به ربا. رديت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرم به ربا. بي قد بنيت اليوم عبدا لوبي خديما دواما للذي اختاروا ربا. به قد قنيت اليوم عبدا بذكري.
Allahu akbar.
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 Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalaamu aleykum.
Assalaamu aleykum.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadil makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Amma baadu, fa hada alyawmu yawmu alciid likulli muminin muslimin muhsinin saciid. Faskuru llaha tabaraka wa taala fii ala kawnihi sururan linnabi wa liman yaxtafihi. Sala wa sallama alayhi llah fi alihi wa sahbihi wa kulli man talaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen baalu àq, tey sàkku ñëpp it baal ñu àq, di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu nangul nu sunu jaamu yëpp yu jiitu ak yi bëgg a ñëw, jéggal ñu sunuy bàkkaar ci lu mu xam ak ci lu mu xamul, ci lu ñu tey ak ci lu ñu teyul, ci lu ñu yëg ak ci lu ñu yëgul. Mbokki jullit yi, xam nañ ni bis bu tey bii bis bu màgg la ci mottali ndigal loo xam ni dafa jóge woon ci sunu Boroom jëm ci jaamam bu mag ba, te mooy yonante bu mag ba nga xamee ni sunu Boroom nangu woon na jox ko ndigal la ca ngir mu lewatal doomam ja. Mu nangu ndigal la, ay waajuram nangu ndigal, muy waajuram bu jigéen, moom mi nga xam ne mooy doomam it mu nangu ko, ba Yàlla wooteel leen lii nga xam ni mooy sunu xéewal ñun, te mooy Tabaski, wootee la ko am xar. Liñ mën a jàngate foofu, mbokk yi, ci jamono ji doy waar, jamono joo xam ni dara du fi jóg, ndax sunu Borom subhaanahu wa taala day yabal ay yonante ñuy digle lu baax ak di tere lu bon. Bu demee ba yàgg mu jële leen fi, indi fi li ñuy wax mujaddid, ñoom it ñu ñëw di yeesal, di digle lu baax, di tere lu bon, ànd ak ay xaritam di ay awliya, ñoom it ñuy digle lu baax, di tere lu bon. Kon naka jekk digle lu baax ak tere lu bon du fi jóg. Looloo tax doomu aadama ñu bind ko ci fàtte. Moo tax sëriñ bi lim tënk ci xutba bi génnul lu dul ñett yii, te mooy yéene lu baax ak jëf lu baax ak wax lu baax. Loolu rek la tënk, loolu rek daanaka mooy xutba bi. Mooy jullit bu ne war na fu mu nekk di yéene lu baax, fas yéene koo jëfe, fas yéene koo waxe. Kon boo ko defee ba noppi, am nga li ñuy wax martabam jullit. Ñu nekk nag ci jamono joo xam ni ku ne daan na ko def, waaye dafa raw ci jamono ji ñu nekk. Maanaam wax fàttali, ndax doomu aadama moo bindoo lool, dañ ko bind ci muy fàtte. Kon ñu di leen fàttali, di leen delloosi na ko gaa yu baax ya doon defee, mënul ñàkk, ndax doomu aadama moo mel noonu. Li ko mën a fab bi, li ko mën a tax mu sànku, wala li ko tax mën a jaar ci weneen yoon wu bokkut ak wi ko suñ Borom bindal, dafa yomb lool. Rawatina nag ci dëkk bii di Touba, nga xam ni Ki fi suñ borom teg te mooy Sëriñ Muntaxa, yàlla na ko suñ borom yàggal lool te may ko ak wér ak yéene yi. Ku ne mën nga gis sa bopp ci mbir, ci bopp, ci jëmmam. Amul benn julit wala benn taalibe, amul ku am xaalis, amul ku ko ñàkk, amul koo xam ne si ni gone nga wala mag wala ngay jigéen, sa jëmm munoo ni gis naa sama bopp ci Sëñ Muntaxa. Maanaam saa boo de Yàlla dogalee ngeen jàkkaarloo, di nga yëg ni jëmm ngi nii joo xam ne ku jox doomu aadama àq, ku jox doomu aadama waruwaay, rawatina na nga nekk taalibe Sëñ Tuubaa ci wetam. Kon kooku, mbokk yi, ana lan moo war a dox suñu digg ak moom ci bu diglee ñu def, bu teree ñu bàyyi? Xam ngeen ne ku mel noonu, ku ko am ci jamono jii, nga xam ne lim njëkk a def fii rek ngay ñëw ci Touba, gis ñu ne la am na jëmm joo xam ni ku xam li université di maanaam toll ci adduna bi ak li mu symbolisé ci adduna bi, nga gis ni maanaam Sëñ Touba ñaanam nga Yàlla dogal mu jaar ci moom ba matale ko, te mooy université bi sànce bi. Kon kooku bëgg na nit ñi xam, waaye bëgg na nit ñi xam ba noppi nangoo jaamu Yàlla te dem liggéeyi. Kilifa gu mel noonu nag, ku ko am, mbokk yi, war nga koo bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kon ñi ngi fàttali mbokk yépp ni am na lu muy tuddee wormay Touba. Ñu gis ni nag wormay Touba da nga koy tàmbulee ci taalibe bu ne, nga xool yow sa jëmm ak sa bopp loo defal Sëñ Touba. Yomb na lool ci dëkk bi bu xéewal yépp ubbi ko fu ne, maanaam sa Allah, xéewal yépp di sotteeku. Waaye ñu dem ba gis ci ni maanaam li mat a bàyyi xel mooy xéewal yooyu mën naa indi waale ak mbew. Maanaam xéewal gu bari fu mu dugg ci nit, su doomu aadama bi fexewul bëri ak bakkanam, mbewte mën na caa topp. Kon nag ñi ngi dénk suñu bopp, di leen dénk, di laabire suñu bopp, di leen laabire. Ku ne am na ci taxawaay boo ci war a taxawaay, te mooy wormay Tuubaa. Taxawaay boobu nag weesuwul ku ne jërul sax moom mu di ko wax, wax na ko, fàttali ko ni ko ñu baax ñi jóge woon. Jël na ab ngeen gis ko yéen ñëpp it, mu toog ci jataay fàttali Tuubaa nan la bëgg mu mel ni. Yemu ci it mu jël li ñuy wax njabootuk Seex Ibrahima Fall gi dénk leen ko, waaye sax mën nañoo bañ a yegg ci ñoom. Dafa mel ni dénkaane li bi mu jógee rek ci képp ku xam ni da nga ne woon damaa ñëw jaayante ak Sëñ Tuubaa, wax ko ni ko loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Kon wiññeeku nag ñu topp ca di la gërgëral, di la yoru yat wala ñu di la fitnaal, loola mën naa ñàkk ci koo xam ni la nga waxoon dëgg la ci yow. Loolu nag ki ko man mooy ki nga xam ne xam na ni am na masuliya bu rëy rëy. Loolu mooy lan? Ku ne ci ñun am nga njaboot, tàmbulee ko ci sa kër. Kenn ku ne la nga gis ci sa kër te mu naqari la, balaa ñëw ci penc ma jéem koo dindi ngir jàppale ci Sëriñ Tuubaa. Man nga ko, doo ko bàyyi nag ba ca mbedd ma sax, ci sa kër ngay tàmbulee. Yow ci sa bopp yaay njëkk a defar, yow borom kër gi, sa jikko, defar saw melokaan, xool lon nga mel. Maanaam bu Sëñ Tuubaa ne woon cëpp ni tey ji dafa war a seet taalibe bu mu war a dëkkal wala bu mu war a seetlu, doo am yaqiin wala doo am sikki sàkka ci nii kat man defar naa sama bopp ba wallaahi du ñëw ci ku dul man. Kooku nag ku ne yaa ko mën a defal sa bopp. Kon mbokk yi, nañ bàyyi xel xam li ñu boole ak Serigne Touba ak coono bi nga xamee ni moom la jànkonte ak dëkk bi, moom la jànkonte ak suñu jëmm yi. Ndax kat bu dul woon ak mooma, neexaay bii ñu toog di lekk lu neex, di sol lu rafet, di yor oto yu baax, dëkk fu ñu bëgg, bu dul woon ak jëmmi kookee, bala koo nit a wut, loo jàmbaare jàmbaare, bu ci àndul ci ñaanam gu suñ borom nangoogee, mën naa jafe lool. Ndax ku ne ci ñun, kenn ku ne xam na ni la la suñ borom defal, coona taxul nga am ko. Koo gis mu am yenn yi jàmbaar, dañuy wax ni jàmbaar amul, ku ñu dimbali moo am. Kon nag sëriñ bi dimbali na, nañ ko dimbali, te ndimbali loolu nag weesuwul lu jëmaat ci ñun, ndax ñun rek la bëgg ñu mucc. Bëgg maanaam nag ne ci àddina ni ko dénk naa la sama bopp àddina ak alaxira, te yow demagoo ca alaxira fa nga ko gën a yaakaare, sonal ko ci àddina. Ku ne war naa xool kooka yow yaay kan ak loo représenté sa digg ak Sëriñ Touba. Mbokk yi, nanu bàyyi xel bu baax a baax a baax. Loola nag la mag ma waxoon, dafa am lu xew loo xam ni yu ko jur du dara lu dul àddina, maanaam xew-xew. Waaye yooyu yëpp kenn ku ne da ngay xool sa bopp, natt ci sa bopp ba xam yow lan nga ci war a taxawee. Su dee lu sëriñ bi wax nga ne ah, nañ ko dig diingal, bu sëriñ bi joxee ndigal nga ni ndax moo wax, gaayee ko wax loo. Loolu yëpp it war ngaa mën a xool. Te bu ñuy laaj, maanaam yow da ngay commentaire sëñ bi, waaye lépp lu ñuy laaj lu jëm ci sëñ bi, amaana sax maa yow ay yem ñooy mujj a joxe, wala bu ñuy joxe sax du am solo. Waaye balaa mën a am rek sëñ bi daa wax, ñu di ko jàngat naan nii la ko waxee wala nii. Te bu wootee ngir jëf, amaana ñoo xam ne maa ngi ñoo may yem ci jëf ji, nga xam ne bu jëf taxawee moom dëgg-dëgg du lu ñuy commentaire, du ñëpp daw jëm ca. Waaye bu wax jotee wala sëriñ bi wax, ñëpp di ko xalaat ni ko nii lañ ko waxee. Te Touba sunu dëkk la, comme sunu dëkk la, te dëkk bi li tax sëriñ bi sanc ko, yaakaar naa ñaan gu nangu gi am na. Bu dee ay daara yim ci ñaanoon suñ borom, ñaata junni junni daara ñoo fi ne. Bu dee ay jumaa it, yaakaar naa la mu waxoon ni ñaan naa suñ borom mbooloo moo xam ne dañuy sax di dundal waxtu juróomi wax, koñ boo fi dem fekk fa jumaa, fekk fa jàkk. Kon ñaan googu nangu na. Li ci des nag muy saaxir si, ñun ñoo ko war a matale. Kenn wërta gis sa bopp, kenn ku ne ci ñun xam na Sa bopp, duggal sa néeg nga tëju ne man maay kan, man maay jullit bi, man ndax maay taalibu Sëñ Tuubaa bi mu bëgg, ndax man maa ko defal lii, ndax man maa ko defal lii. Xalaat nga xisaab sa bopp, kooku ku ne war na ko ma defal sa bopp. Buñ ci jógee nag, njaboot gi nag ñu jàngal leen, waaye bu ñu leen jàngalee ba noppi nag ñu yar leen, ndax jamono jii dañ bu njëkk dafa amoon li ñuy wax jàng ak tarbiya, maanaam nga yóbbu sa doom ca daara ja, ñu jàngal ko ba pare yar ko. Loolu sëriñ bi jaar na ci, mag ñi fi bari jaar na fa, waaye xam nga dafa mel ni jamono ji xaw naa jafe léegi ndax jot gi, ndax xale bi da nga koy wax na jàngi alxuraan mu mokk, bu ñibbisee nekk ci kër gi gaaw a màgg lool, sut la yow miy waajuram. Boo ko jaarelewul nag ci coono bi nga jaaroon wala coono bi yoon wi baaxoo, li koy këf mooy téléphone yi, li koy këf mooy média bi, li koy këf mooy ñum bokkalul pas-pas. Te ñun mbokk yi ñi ñu bokkal pas-pas bariwul, ndax ñun dañoo am loo xam ne ñoo ko gàllu suñu bopp. Ab julit lañu, di ay julit lañu doon, Yàlla sàkku na, waaye ci biir jullit gi nag dañoo gis koo xam ni dañ ñu ko yaa ñu doy àddina ak àllaaxira, muy al murid. Murid googu nag volontaire la, ku ne yaa ko defal sa bopp, yaa xool kala doy nga dem ne ko jébbalu naa. Ba ngay jébbalu ci moom loo ko wax? Loo ma digal ma def, loo ma tere donc ko bàyyi. Ñenn ñi sax di dooma séen ci loo may tere. Kon bu ñu demee nag ba sëñ bi coono woo, saa buy discours ngeen dégg ko muy wax ci dëkk bi, di wax ci taalibe yi, te moom la ko war mu ne ci mënoon a wutal boppam. Sëriñ Muntaxa ku ne xam ne ni mënoon naa fàggul boppam. Man de mën naa seede ci li ma xam ci lu mu néew ci luy jaar ci loo xam ni daf koy jaarale ci lépp loo xam ni lu nit war a wut la, du ko fàggul boppam dëkk bi rek wala njabootu Sëñ Tuubaa gi. Mosuma dégg koo xam ni day, wala xaw ma ko, yëguma koo xam ni dox na ci yitte joo xam ni ba mu koy dox Sëñ Muntaxa tax. Déedéet, lu muy dox ci lu mu mën di doon ak foo ko séen, moo xam ci réew mi, moo xam bitim réew, Tuubaa ko tax a jóg, taalibe yi Sëñ Tuubaa yee ko tax a jóg. Su ko defee nag ñu góorgóorlu bu baax te nangoo liggéey, ndaw ñi ñu daw dem liggéeyi. Nit ki da ngay dem liggéeyi. Soo bëggee, boo bëggee, maanaam li ñuy wax bul xeeb benn liggéey, foo seen ab liggéey te mu baax te lislaam gërëm ko nga daw ca. Ndax Tuubaa li fi amoon dafa mel ni bu njëkk ku ne xam na ni suñu mbokk yi nekkoon bitim réew, alhamdulilah, dañoo jàmbaare woon. Macha Allah, Yàlla may leen, waaye àdduna moo mën a soppeeku. Ñu nekk bitim réew yanu ak kër, boo xoolee dëkk bi ni mu bindoo environ dëkk bi, kër goo fi wàññi benn da nga naan ab moodu moodu la wala nga ca sës. Te ñoom ñëpp gis ngeen ni jamono mel, ñoo daan yor seeni soxna, yor seeni rakk, yor ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Loolu nag dafa munta wëy, li munta wëy nag teel koo dakkal, fàggu sunu suba. Sunu suba mooy lan? Ñu xam ni kat ay ndaw lañ te dañoo war a daw liggéey, ñu dem liggéeyi. Ku lay dimbali ak ku la dimbaliwul, boo dee liggéey du la jariñ dara. Bu la safurlaa, bu la jëriñul te nangoo liggéey, amul lum lay wàññi. Waaye soo nangoo liggéey, nangoo liggéey, góorgóorlu ci, xëy ca, bu la nit même dimbaliwul, la ngay liggéey dana la jariñ. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax, di lancer appel boo xam nag maa ngi koy lancer ci sama mbokk yi nga xam ni xaw nañ tolloo daraja ci gis-gis ci dëkk bi. Da ngay gis léegi, macha Allah, li Yàlla dogal mooy ndaw dafa xaw a, dañu, Yàlla nañ gën a barkeel, dañoo xaw a gaaw a màgg léegi te xaw a sakkan. Te population bu ndaw ña demee buy ëpp ay mag te teewuñu leen a préparé, ci jafe-jafe la ñuy jëm rek, sànnante, saagante, xeex ak li nga xam ne dafa xew Tuubaa, nga xam ne léegi ñëpp war nañ ci amum tiit. Kenn ku ne mooy li ma wax, delluwaat xamal ndaw bi ne ko doomu aadama nga, ab jaamu bi Yàlla nga, taalibe Sëñ Tuubaa nga. Waaye dem wut tul, ñu ne ah, nga takk ko wala nga naan ko, dem fa ñuy màggale di daanu ba jam sa bopp faatu. Loolu it nit ñi war nañ cee delloo waat si waat nit ñi, xam ni kat loolu kay wote màggal ga, loolu tax koo jóg. Màggal ñaan la ak cant, waaye dem fa nag ba jamu nag ngir rek da ngaa tul, wax dëgg Yàlla loolu moom kenn xamul lu mu nuru. Kon nag loolu yëpp ndaw ñi ngeen bàyyi ci seen xel te ngeen góorgóorlu. Wan ma sa àddina, wan ma sa réew nan lay mel ëllëg. Boo ma bëggee wan, wan ma sa ndaw yi tey rek. Kon góor ndaw ñi góorgóorlu leen. Loolu ma doon wax ci dagg ñi nga xam ni Yàlla may na leen am koom te ñu ne ci dëkk bi, ñu xam ni commerce rek baax na, waaye ñëpp mënuñoo nekk ci commerce. Nañu fi fexe wut lu ñuy wax ay usine, dimbali ndaw ñi ñu dem liggéeyi. Am nañu ko man. Bu ñu amoon nag lu leen occupé, ñu war a dem liggéeyi, xëy 8 heures di wàcc 18 heures, boo ñëwee di nga tal leneen lu dul yàq wala ngay tal leneen lu dul dugg. Te koo seen muy dem, muy ndaw ak mag, bëgg na lu ko jariñ. Kon ñi ngi lancé appel bu baax. Ku fexe nag ba koo man di doon, ñu fexe ba sànq loola sa dund, yàq lal sa àdduna ak ci nu ñu la ko mën a yàqale, réccu rek a ci tege. Man baa nuuran bi duja fa sa yandamu, loolu la sëriñ bi wax. Ku jaay sa leer jëndee koog lëndëm da nga réccu. Bul nangu kenn ku la jaayloo sa leer. Xamal ni doomu aadama nga, xamal ni Yàlla la bind, xamal ni ndaw nga, ba nga tolloo ci war a jàng, jàngel, ba nga tolloo ci war a am métier, amal métier, ba nga tolloo ci war a liggéey, dem liggéey. Ñoo ngi jégglu ñëpp, di jox nuyoo beeg cant gi sëriñ Afiya, mu joxal ñu kilifa diine yëpp, di jégglu bu baax, jubluñ ci lu dul an nasiha, laabire rek, ndax loolu may wax lépp jikko yooyu yëpp ci man mii la ëppee. Kon maa ngi jégglu bu baax, di ñaan sëriñ Afiya Yàlla suñu borom yàggal ko fi ak mbooleem jullit ñi, fajal ñu suñuy aajo, ndax jullit bu ne yaakaar naa li nga bëgg mooy say aajo faju. Yàlla nañ ko suñu borom fajal, jéggal ñu suñuy bàkkaar, may ñu xéewal goo xam danañ ci mën a amee lu ñu mën a suturloo ak suñu njaboot, ba duñu mën a tal kenn, duñu mën a yàq, duñu mën a Jëfandikoo dara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.